أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziyaara, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaanal ñëpp rek comme niñ ko baaxoo woon di def. Ñi nga xamante ni ay jullit lañ te nekk ci ay xat-xat, ay jafe-jafe, yal na Yàlla génne leen ci xat-xat yooyu ak jafe-jafe ya. Ñi nga xam ni ñoo nekk ci prison beeg, ñi nekk ci hôpital yeeg, ñi nekk ci ay jafe-jafe, ay xat-xat, Yàlla wuññi leen loolu yépp, delloo leen ci seen sago, mu def natt yooya ak feebar yooya def ak ndollal ci ñoom. Yàlla wax Yàlla moom lépp lum def rek teg ab jaam, ndollal lay doon rek wala mu nekk ak wàññeeku. Dañuy wax ni góor Yàlla yi wala nit ku baax, Yàlla bu ko tegee nattu bu méttee métti, bés bu ko muñee rek, te nattu boobu lenn mooy tax mu jox ko ñaari sabab. Loolu la borom Yaqutatul Farida waxoon, mooy Nazifi, imaamu Nazifi def ni: wa man qad taradafat alayhi nawaibun imma li rafin, imma li mahwi zanbin aw rafu rutbati. Mu ni wa man qad taradafat alayhi nawaibun, mu ni képp koo xamante ni yow dangaa gis ay naqar toftaloo wala ay feebar toftaloo, saa yoo jógee ci bii rek dal ci bi, imma li mahwi zanbin aw rafu rutbati, mu ni benn rek mu nekk yëkkitug daraja wala mu nekk rek far ay bakkaar. Bu dee feebar bu métti loolu Yàlla teg, feebar bi boo si jógee ko rek xamal ni mën na yëkkati sa daraja, wala boo ci narootu jógee rek xamal ni feebar la, mooy bakkaar yoo xamante ni yaa ngi ko defoon mun doo ko yóbbaale. Ndax am na ñoo xam ne du ñu yóbbaale bakkaar, avant ñuy dem lay Yàlla di effacer lépp. Yan nañu Yàlla def ñu bokk ci ñooñu te ñuy muñ li nga xamante ni moom mooy naqar yeeg tiis yeeg balaa yeeg jafe-jafe. Ñu ñëwoon ak yéen nag ci suñu darsu, ñu baaxoon koo def waxtu wu nekk. Ñu doon ànd ak yéen ci suñu émission, ñu koy defee ci ëttub xam-xam. Ñu àndoon ak suñu yóbbaale suñu téere Ruuxul Adab. Ñu waroon dalee ci laa taqiranna musliman la tadkura aybi imri'in wal aybu minka xad yura. Bàyyi nee na laa taqiranna, bul xeeb, musliman, benn jullit, laa taskuru, bul tudd, aybu imri'in, aybu nit ki wala aybu ascam wala aybu te fekk yow ayib min ki mi ngi ci yow, xat yura, def nga gis ko. Lu mu wax mu ni bul xeeb jullit bi, yow mbokk mi, sa mbokkum jullit bul ko xeeb, timit bul tudd ayibam, donte gis nga ni mi ngi yor ayib, bul tudd ayib booba te fekk yow yaa ngi yor ayib. Ndax góor Yàlla yi dañuy wax ni walam tatruk, loolu lañ wax. Mu ni ko kanaa mënoo bàyyi di xool ayibu keneen? Mu ni ndax lan? Mu ni wal ayibu xayruka laa yadurruka, waaye wa aybuka huwa alladi yadurruka. Mu ni yow ayibu keneen du la lor, waaye yow sa ayib moom moo lay lor. Kon doo jéem a lijjanti yow sa ayib boobu di la lor, nga bàyyi ayibu keneen. Mu ne ko bul tudd ayibu keneen, tamit bul xeeb jullit ba, ndax soo xeebee jullit rek yow yaa xeebu. Ndax nit ki moom bés bu waxee, bu xasee ba wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, kooku waroo ko xeeb benn yoon, ndax jullit la ngay jullit. Bés boo ko xeebee rek yow yaa xeebu. Te bokk na ci manqué ak suufe di xeeb doomi aadama.
Waxuma laag jullit nga koy xeeb. Bokk na ci ndénkaani yi nga xamante ni Yàlla mu ngi ko doon dénk Muusa alayhi salaam. Lim ci wax, wax na ko dénkaandi yu bari. Bokk na ci lim ko ndénkaani ne bokk na ci ne yaa Muusa laa ta'mani makarallah, bul wóolu mukk pexem Yàlla, te Yàlla du pexe, bul wóolu dogalab Yàlla fekk gisugoo sa bopp aljanna. Bul yaakaar ni yow yaa gën ñëpp, fekk gisugoo sa bopp ci biir aljanna nga fay daagu, nga gis waajee mi ngi safara di lakk, fekk gisoo sa bopp loola, bul jàpp ni yow mucc nga ci ndogalu Yàlla. Te kooku ab yonent la. Wax na tamit bokk na ci ndénkaane ne nee na bul tudd ayibu nit ki te fekk yow ayib mi ngi ci yow, yow Moussa. Bul tudd ayibu nit ki te fekk yow ayib mi ngi ci yow. Bokk na ci gàkk-gàkk yi gën a mag mooy bés boo tuddee ayibu nit ki rek, yow xamal ne ni kooku ayibam mi ngi wàññeeku, yow say ayib di yokk. Am na ñu ci yegg di xeeb doomi aadama bi bañ koy yóbbu sax génnee ko ci diini ji, di ko wax ab yéeféer la. Ndax lan? Xeeb ko ak suufeel ko ak njortu ak wóolu rek dogalu Yàlla, yaakaar ni yow yaa ko gën, ba tax nga koy yéeféerloo. Ndax xeeb nit yeggut sax. Li gën a doy waar ci xeeb doomu aadama mooy nga koy yéeféerloo, te ki yéeféerloo nit xeeb nga ko xeebaay boo xamante ni bu jéggi dayo la. Am na ñuy yegg foofu ci xeeb nit ki te xamuñu lan moo nekk ci xolam, xamuñu lan la waa ji gëm, ba tax rek te ñu ngi koy gis muy julli, ñu koy gis muy xoor, di koy gis muy def lu nekk, ñu koy yéeféerloo ci yenn ay jikko yoo xamante ni wala yenn mbir yoo xamante ni bokkul ci alaamatu takfir. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon benn saxaaba boo xam ni dafa doon dàqante ak gaa yi ba mu jàpp benn yéeféer ci mu xacc jaasi ji ni da koy rey. Yéeféer bi xam naan mu ni ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasul. Waa ji daal koy rey. Bi mu ñëwee ci yonent bi mu koy wax no di ko nettali loola, di ko wax ni waa ji de bi mu koy rey xam naan dafa ragal jaasi ji moo tax muy wax ashhadu an la ilaha illallah, waaye bi mu ko waxee tamit rey naa ko ndax xam naa loolu tax mu rey. Yonent bi mu ne ko est-ce que xotti nga xol bi xool ndax waa jooju li muy wax dëgg la ci moom wala du dëgg, est-ce que yegg nga ci biir xolam? Waa ji mën ko déet. Mu ne kon xamal ni ne yow mën ngaa rey jullit, amaan na ki nga rey kooku sax jullit la. Kon nit ki boo yeggul ci xolam bul ko wasfu benn melo bi, ndax Yàlla ci jëmmi boppam moom waxul ni ci melokaanu doomu aadama lay xoolee nit, waxul ni ci waxi doomi aadama lay xoolee nit, waaye daf ne ko man ci xolu doomi aadama moom lay xoolee nit. Yaa ngi dégg, xolu doomi aadama, wa asirru xawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bi zaati sudur. Yàlla neen li ngeen di wax feeñal leen ko, siiwal leen ko ba ñépp wax ni kii moo baax. Ngay toog di wax wax yu baax, wax ju baax yomb na, nga toog di ko wax ba ñi ñépp d'accord ñi ni waaye kii moo baax, wala nga wax nank wax joo xamante ni sax yaa ngi dégg de, yaa ngi wax lu bon ci kaw, mais yaa ngi wax lu baax ci ndànk, di ko wax ci secret ba kenn du ko dégg, di laaye biir yi. Yaa ngi dégg, waaye ñépp ñi ngi jàpp ni yow da ngaa bon, waaye Yàlla nee na man xam naa li nekk ci xol yi. Kii di feeñal waxam, di biral waxam ba ñépp d'accord ñi ni daa baax, ak kii di wax nànk, kii nga xamante ni mi ngi wax ak nànk ala sabili nasiha ba kenn déggut, di amaana sax jëfam yu wax yu bon yi mi ngi feeñ ci kawam, mais li muy def mi ngi koy def ci suuf. Yàlla nee na man xam naa loolu, ñaar ñooñu ñan noonu lan moo nekk seen xol. Kon Yàlla ci boppam waxul ni man melokaan laay xool nit wala ci wax, mais ci xolu doomu aadama la wax ni man moom laay xool lan la gëm. Kon nit boo yëggul ci xolam bul ko siisee, bul ko lan, bul ko wasfu, bul ko jox benn melo bi ba di ko yóbbu nga ne ko takfiir, di ko tuddee ay ahlu dalal, di ko tuddee ay mubtadia. Yooyu yëpp melo la boo xam ne xeeb jullit la.
Ndax melo yu xeebu yi buñ la koy wasfu, buñ la koy melalee rek, xam ni yow dañ laa teg, jàpp nañ ni ñoom ñoo la gën. Ba tey di tudd ayibu nit ki dafay wàññi li nga xamante ni moom mooy grade doomi aadama, dafay wàññi jikko yu baax, te ñépp ay mbokkal lañ. Yàlla mi ngi wax ci alquran ni innamal muminuuna ixwatun, jullit ñi mu'min la wax, ñépp ay mbokk lañ. Kon amul droit ñuy génne kenn ci ñun, koo ni kii nangam la rek yow wax nga ko sa bopp. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ni al muslim man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslim dëgg, waxul mu'min sax de, ndax muslim moo jiitu mu'min. Yaa ngi dégg de, muslim baat bi mi ngi jógee ci istislaam. Istislaam mooy jébbalu. Boo jébbaloo ba pare nga nekk ci li ñuy tuddee assalaam, mooy jàmm, mooy diine ji mi ngi wootee woo diiney jàmm la, mais nekkul diiney ay, diiney bennoo la, nekkul diiney xaajoo, diiney ngi rojo nga. Moo tax ba tax ni ñun suñuy biir bu ñuy nuyoonte assalaamu li ñuy wax, assalaamu alayka, jàmm yan na nekk ci yow, nga ni mu alayka salaam. Kon boo xoolee diine ji diiney jàmm la, diiney bennoo la. Léegi nag yonent bi nee na muslim dëgg, ki nga xam ni moom mooy muslim, mooy koo xamante ni musal na jullit ñi ci làmmiñam ak ci loxoom. Doo ko jox melo bu bon, doo ko wax lu bon, yaa ngi dégg de, doo ko yéene lu bon, te doo ko lor ci sa làmmiñ wala sa loxo. Kooku moom mooy muslim. Ma nettali benn nettali bu xaw a ndaw. Dafa am ku ñuy tuddee foog naa Saqiiqul Balxi la, mu daal di ànd ak ci jamonoom ku ñuy wax foog naa Haruna Rashid, déedéet, Saqiiqul Balxi la, mu daal di ànd ak benn waay, benn góor yàlla. Góor yàlla ci jamono booba ñëpp moom lañ doon topp, moom lañ doon roy ci wàllu zuhdu ngir dëddu ni mu dëddooy àdduna. Le benn jour mu ànd ak moom daal di dugg ci marché Bachara bi Basara, fekk gaay yi ñu ngi ñaan foofu. Waaw, ñu ngi ñaan ay xat, yàlla te leen a may liñ bëgg. Léegi nag bés bi ñu yëgee ni Saqiiqul Balxi mi ngi ànd ak góor yàlla boobu noona, gaay yi daal di ñëw, ñu ne he dajoo nag, ñu ne am na ñaari góor yàlla yu nekk ci marché bi, est-ce que duñ dem ñu ñaan la ñu yàlla, yàlla nangoo ñu su ñaan. Biñ ñëwee di leen tawatal seeni soxla, di la wax ni ah ñun de ñu ngi ñaan xat ay xat, ñu ngi ñaan yàlla pour yàlla may ñu luñ bëgg, defal ñu luñ bëgg, mais yàlla def luñu ko. Te yàlla moo waxoon aduuni astajib lakum, ñaan leen ma ma may leen. Te ñun ñaanuñ ko, yàlla mayuñ. Waa ji lim leen tontu, daf leen tontu maatat qulubukum ala asarati ashya, seen xol yi ñoom ñoo dee ci fukki mbir, moo tax loo leen ñaan yàlla doo ko nangu. Mu ne ko lim leen, mu ne ko amantumu rasul wa tuxaaliftumuhu, mu ne yéen da ngeen a gëm yonent bi waaye da ngeen a wuute ak moom ci wax ak ci jëf. Qaraatumul quran wa tuxaaliftumuhu, mu ne yéen da ngeen a jàng alquran waaye da ngeen di wuutee ak li alquran atte. Beneen bi mu ni iddaaytum adawatu shaytaan wa ataatumuhu, mu ni yéen da ngeen di xootee woon ni da ngeen noonoo ak seytaan, ngeen koy topp, ci yoonu seytaan rek ngeen nekk. Mu ni beneen bi mu ni saddaqtumul mawt waaye walam taizu la, mu ni yéen da ngeen a dëggal dee waaye waajulu leen ko. Beneen bi mu ni yéen da ngeen di tudd ayibu nit ki ba pare fàtte seen ayib, te loolu bokk na ci màndarga yi tax boo ñaanee du nangu. Mahalu saayit bi mooy li mu soxloon, mi ngi noonu, bokkoon na ci lim leen dénkoon loola.
Moo tax nit ki danay toog di ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla lu nekk, li muy ñaan du ci gis dara. Fekk lan? Fekk yii ñii noo nekk ci xolam bi, ay bi xol yii mooy tax. Te xamuñu ni comme ni sa xol sellee rek noonu la Yàlla nangaloo si ñaan. Kon yal nañ Yàlla sellal xol, di jéggulu, di jéggul ñëpp, di baal ñëpp. Lépp luñ fi wax muy lu jub ci Yàlla la, buñ juumee su ñun la, ñu xeebu ñu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ndeysaan.